Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La Yàlla yàggal fi jëmmam ji lool te wéral cëram yi, di ko ñaanal njabootu zaahiram gi ak njabootu baatin gi, di waa ko Cheikh Moussa Cissé, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Cheikh El Hadji Kéba Cissé mu yàgg fi lool te wér, moo njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp, ci darajay laa ilaaha illallah, dooley Allah. Di nuyu yaa astu mii nag nga xam ne moom la ñuy fekk ci kër gi saa su ne, ndax kër gi dañu fiy ñëw saa su ne, mu mat ñu yaay mat sëkk, mosuñu feek dégg leen lu ñu naqari, def lu ñu soob mu ànd ci ak ñun. Suñu ñëwee daayira day taxaw toogaay ak ñun ba daayira bi jeex tàkk, mu ñaanal ñu delluwaat daara ja. Kon ñu ngi koy sant, yal na taxawaayam yàgg, mu yàgg a boot njaboot gi. Di ko ñaanal soxna Ngaala, ndax gis nañ taxawaay bi, moom taxawaayu taalibe sax la taxaw. Gis nañ ko bu wér, mu nangoo ànd ak taalibe, doon taalibe, di jëfe li ñuy def, suñu yëkkateendoo ñooy tegandoo. Kon gis nañ taxawaay bi, ñoo ngi koy sant bu wér ak dalal bi nga xam ne moom la ñuy dalal Mbudaay suñ demee, lépp lay ànd ak ñun. Kon sant nañ ko, gërëm nañ ko, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam bi te dëgëral ko, di ko ñaanal kullukum. Ñun nag sant moo ñu war, ndax Cheikh Massamba mi ñun dañ koy sant bu wér, di yeesal suñu jébbalu ci moom saa su ne. Waaw, dañuy yeesal suñu jébbalu saa su ne, waxtu wu ne, ndax li mu ñu defal ñun mënuñu koo fay. Ñu ñëw nag fekk mu jëmmal ay cant, di ko cant, ànd ceeg taawam bu baax bi di Cheikh Alassane Diouf. Kooku nee nañ boo mbir boo ca bëggee jëm kanam, na nga seet ca ñi la ca jiitu. Ñu xool ko nag, doxinam ak toogaayam ak jëfam ci axlu bi, ci kër Cheikh Massamba, mu rafet lool te yemu cee kenn ci axlu Cheikh Moussa bii. Man sama baat ci kaw dama koy wax, gisuma ku mel ni Cheikh Assane Diouf. Ñu koy sant bu wér ndax tette gi nga xam ne moom la ñu tette, ndax munoon nañoo ànd ak moom mu duñu xeeb wala, waaye lépp lu mu def daf ñoo doyloo sax ba lu ngeen def rek baax na. Kon kooku ku dégg Yàlla la, ku oyof la, ndax boo déggee Yàlla dangay wàcce sa bopp ba tolloog ñépp, mën a ànd ak ñoom. Kon sant nañ ko bu bir, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Di wax nag mention spéciale ci Cheikh Souleymane Niane, ndax tey moo ñu defaral su jëmm ji nga xam ne ñun ci buntam lañu laane, ndax bu dul woon moom, man amaana mën nañoo bañ a ñàkk sax, mën nañoo ñàkk xam leer gi, waaye dañ koy sant bu wér moom it, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te réer ko fi, ndax su sañoon jaamu Yàlla yépp xam Yàlla ni ko Cheikh Moussa bëgge woon, ndax du noppalu, mi ngi dox guddi di dox bëccëg ngir lan? Jaamu Yàlla yépp xam Yàlla, januñu ci Yàlla. Waaw, kon sant nañ ko bu wér. Mbir mi nag liñ fi dajale mooy li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Cheikh Assane Diouf wax na ci lu am solo, muy baatub laa ilaaha illallaah bii nga xam ne jaam yi dañ koo réere, te tey kuy dox jamono rek moo la fi indi te bàyyi la fi. Ñu di ko wër ba fekk ci jëmm ju tedd ñi ñii, mu xamal ñu tur bi, xamal ñu jëmm ji, xamal ñu melo yi, xamal ñu màqaama mi, ba ñu mën a xam Yàlla, yëg Yàlla, ba toog tey di sant Yàlla. Te moo war jaam yépp, ndax sant Yàlla bu amee rek jaam yépp dinañ am jàmm. Ndax ñaata at la nekk Màkka, woote fa 13 at yoo xam ne julli wàccul, koor wàccul, natt murum koor wàccul, génne asaka wàccul, aji Màkka sax wàccul, ndax moom sax dañ ko faroon génne Màkka ak la ko fa toroxal. Waaye lan la doon woote? Islaam. Kon lan mooy islaam? Xaaloo laa ilaaha illallaah tuflihuuna la doon wax. Wax leen laa ilaaha illallaah ngeen mucc, ndax Yàlla dafa wax ne laa ilaaha illallaah mooy kalimatu xaq, mooy miftawul jann, te mooy caabi àjjana, mooy kalimatu tawhid, mooy kalimatu sahadatul islaam. Kon lépp ci baat ba boobu la tënku, kon mooy islaam. Ndax tey bala ngaa dugg ci islaam dañ lay wax nga seede baat boobu.
Nga ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yow yaa ngi seede, mais li ngay seede, est-ce que leer na la? Te kuy wax dangay wax loo xam ne li leer na la. Kon ki nga xam ne yaa ngi seede baat boobu te xamoo baat bi, seede nga loo xam ne lii leeru la. Te dañoo wax ne bàyyi wax lu dul dëgg moo gën nga jàng Alxuraan te di ko jëfe. Kon baat boobu moo def yonent yonent, kuy sëriñ it baat boobu moo la def sëriñ. Bay si jëmm ju baax ji nga xam ne moo ñu def tey li ñu doon. Waaw. Tey àdduna dafa doy waar, jaxasoo ba nga xam ne ni ñu def parti politique yi, noonu la ñu def diina ji, séddale ko. Ñi murit lañu, ñi tiijaan, ñi laayeen, ñi ñaseen, ñi def nañ ko. Yàlla moom desaluñ ko dara, desaluñ ko fi dara. Tey boo tuddoon Yàlla fii, dañ lay créer, waaye koo tudd sëriñam mu mer, te sëriñam moonte jëlewuñ fa dara, dara lañ fa jëlewut. Te bés penc, comme niñ ko waxee ñoom, benn sëriñ Yàlla du la du amu fa dara ci kanam Yàlla, ndax Yàlla xamul kii murit la, xamul kii tijaan la, xamul kii laay la, xamul kii fii la bokk. Moom islaam la xam. Bés boobu ku indiwul islaam doo fayeeku. Kon xam Yàlla dafa war bépp jaam, bépp jaam la war. Ndax ataa yonent bi ngay roy sax, charia bi nga xam ne moom la digle sax, nit ñi mataluñ ko, mataluñ ko. Ndax dañ lay wax ne soo amee, joxal sa, séddal sa moroom. Bu dee ñaar, jox ko benn, jël benn. Bu dul, bu dee benn la sax, xaaj ko nga jox ko sa moroom. Waaye tey ki nga xam ne moo yor alal bi, moom day bëgg a jël sa juróom yi nga yore sax boole ko ci bosam. Ndax loolu buñ ko dundee woon sax, jaam yépp dinañ am jàmm, ndax ñéppay am. Waaye loolu amut. Tey ki xam xaqiiqa bi, kooku moo mën a dund sariya. Ndax dañuy wax ne ñu ragal Yàlla, ku xamul Yàlla munoo ragal Yàlla, munoo ragal Yàlla. Ki xam Yàlla rek moo mën a ragal Yàlla. Te la ngay ragal day fekk nga gis ko, xamit day fekk nga gis la ngay xam. Kon Yàlla ku ñuy gis la, ku ñuy gis la. Gis Yàlla nag moo tiital jaam yépp, ndax nañ ko fooge noonu la amewut. Dañoo defe ne Yàlla benn paa la bu sol daraam, yor sikki moom bu gudd, toog benn béréb, comme niñ koy waxee noonu. Boo lëggee ñii dañuy rang fee, ñii rang fee, ñee rang fee, diw bu tëllee na génn nang mang. Déedéet, amewul noonu. Lépp fii lay xewee ci daaru duniya. Ñi am bët ñi ngi jàkkaarloog moom, ñi am bët ñi ngi jàkkaarloog moom. Kon li wér te wóor mooy képp koo xam ne kii am nga Yàlla, ñàkkoo dara. Ku xam Yàlla ñàkkoo dara. Bu wér, ndax tey ñoom ñoo ñëw tey la nga xam ne moom la ñu ràppaloon, ñoom ñoo ko yeesal, yeesal bu biir sax. Ndax tey soxna yi ñoo gën a sonn jamono tey, boo koy xool ñoo gën a sonn jamono. Ndax lan? Ndax lan? Tey da ngay gis ñoo xam ne ñi dañ lay bay may, da ngay am sa borom kër. Tey soxna yi ñooy daw dépense, ñooy daw lu bare bari, ñoo koy daw. Ndax lan? Sa jëkkër moo lay yóbbu àjjana. Yow ki la mënalul dara fii, àjjana Yàlla jee lan la la fa mënal? Ki lay mënal dalay tàqaleeg bàkkaar. Bu la tàqaleeg bàkkaar, nga xam ne nga sant Yàlla, xam ne la mu waxoon, lañ doon wax am na. Waaye loolu su amul, mënta am. Sëriñ it dalay tàqaleeg bàkkaar. Su la mënta tàqaleeg bàkkaar, àjjana Yàlla jee bu la ca diggee, nax na la, nax na la, nax na la. Te dañuy wax soxna yi comme niñ koy waxee sànq, moo tax ma ne Cheikh Assane na tàmbali, ndax soxna yi kat dañ leen di bokk diina ji, moom dafa mel ni dañ leen cee génne. Te soxna de lu defaru moo ko defar. Waaw, ndax Seydina Mohamed ba ko mbir ma dikkalee, soxna moo ko taxawu ba fi mu egsi tey, mu egsi fa. Moo war jigéen, moo war li war góor, moo war jigéen. Jaamu Yàlla ñépp la war, ñépp la war.
Ndax Yàlla boppam moo tax mu binduñu. Ku ci nekk nag ak wàll wa nga xam ne moom la la soxlaa. Jigéen fam ko soxlaa, góor fam ko soxlaa. Ndax mënta ñàkk di. Foog mu am. Foog mu am. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ku ci topp sëriñ, nanga ko laaj Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam yi. Waaye duñ ko laaj, sant bi doy na leen, askan bi doy na leen. Maa bokk ak diw, maa bokk ak diw. Yàlla amul loolu. Doo ko toppe askan, doo ko toppe deret. Yàlla xam-xam la. Xam-xam la. Ndax Muhammad 40 at ci la wootee. Al Amin la tuddoon. Waaye bi nga xamante ne rasul ki nubuwa yi wàcc na ci moom, ci lañ ko waxee Muhammadu Rasulillah. Comme ni ci Xaadimu Rasul liggéeyee, bañ ne ko Xaadim Rasulillahi. Tey jëmm ji ni mu ci liggéeyee, tey Seex Masamba Rasulillahi la, te ku ne leer na la fii ci néeg bi. Ku ne leer na la. Ndaxte fa ñu tibbale yonente yi, fa lañ ko tibbale, fa la ñu nàndale it. Kon xam-xam dëgg lañu yore. Xam-xam dëgg lañu yore. Buñ ko tiit, buñ ko ragal. Gis Yàlla moo am. Xam Yàlla, jaamu Yàlla. Maa njëkk, maa mujj, maa feeñ. Boo taxawee fi mu feeñee, di nga ko gis di. Di nga ko xam ci njëkkam ga ak mujjam ga ak nëbboom ga. Waaw. Kon Yàlla dañ koy gis. Tur bi, jëmm ji, melo wi, nga liggéey ba yegg ci màqaam. Lii moo am te mooy li wér. Képp ku topp Xaadim Rasul, lii la doon woote. Xam Yàlla, jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku soobu ne mes, soo génnee xam sa borom. Nga ne kenn du xam sa borom. Ah? Dalla ni Yàllaahu alallaahi ala Muhammad. Wa haada li Muhammad li samadi. Yàlla moo ma tegtal yonti Yàlla Muhammad. Yonti Yàlla Muhammad moo ma omat ba ne ma Yàllaa ngi nii. Nga ne Yàlla duñ ko gis. Ku ko gisut ci say bët la. Waaye moom mi ngi ne fang, mooy leeru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Waaw. Ku topp Sëñ Touba te gisoo leer googu, yaa topp Sëñ Touba, waaye bokkoo moom lenn, doo lenn ci moom. Ndax fa kullu man raasi walaay axat fi ay na cheyin fa huwa murtadun jihaat. Képp ku xool ba sa xool jeex te gisoo Yàlla, dangaa murtad. Waxul doo tijaan dum, waaye dangaa génn diine ji. Doo ci lenn. Waaw. Kon yooru murit àgg ci Yàlla moo ko sosoon. Àgg ci Yàlla moo ko sos. Ku jaarut ci yoon bi nag munoo doon muridullaahi, munoo àgg ci Yàlla. Lii mooy daara Sëñ Touba. Waaye tey xasida yi la ñuy jël da koy way. Moo tax Cheikh Moussa ak a dégg. Yàlla wayul, wayloowul. Mu waay bu way la, sindini way la. Xasida goo ci jax way la, te waaye way woo gis waaye way moroomam. Kon lan moo fi nekk? Kalima bii dong, laa ilaaha illallaah ji faqat. Imaamu Laay boo fa demee, laa ilaaha illallaah nga fay fekk. Lu mu woote bi mu wax? Man maay rasulillah. Loolu la wax de. Limaamu Laay rasulillah. Moom la wax de. Dindi askan, dindi sant. Koo ci woo mu wuyoo laay laay, laay laay boobu moo fi njëkk de, moo njëkk ci Yàlla Yàlla yi. Alaaji Maalik jàngu ba rëy na, laay laay ja de riir, zikkar la wóolu, doonu na mbër Seexu Tijaan. Kon Seexu Tijaan waxul julli la wóor de, waaye laa ilaaha illallaah la wóolu. Laa ilaaha illallaah moom la wóolu. Waaw. Moo tax suñuy wasifa loolu la ñuy wax, allahumma salli, ndax Seex Ahmad Tijaan bi nga xamee ne wër na mbóot mi ba nga xam ne ci la tasanteeg maamam ju ñuy wax Mouhamed Kurdu yu, kooku bi mu ko bee ci leeru laa ilaaha illallaah googu ci la ñaanee ñaan boobu ñuy jël def ko salaatu faatiha. Allahumma salli ala seydina Muhammadin i fatil ma xuli wal xaatil ma sabaka nasir haq bil haq wal haadi ila siraatal mustaqima. Yow Yàlla, Yàlla na nga dolli ngërmaane sama sang bii di Muhammad. Mu ne ndax lan? Mu ne i fatil ma xuli wal xaatil ma sabaka, moo ma tijji li nga xam ne moo tëju woon. Lan moo tëju woon? Mu ne loolee sirru la boo xam ne bii dëgg la ci biir dëgg. Dëgg ci biir dëgg boobu, buñ ko tojul, dinañ xam dëgg ci biir dëgg bi. Loolu moo mottali li jiitu woon ci man ba ma mën a tegu ci yoon siraatal mustaqima. Ndax boo ko dee baamtu noonu, noonu di ko baamtu, ban njëriñ la lay jural? Ban njëriñ la lay jural?
Suñuy jaar jaar daal, Ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.